رضيت بالله ربا.
Gëstu bis bi ci biir seen émission Yóbbalu Jullit ak Serigne Mamor Mbacke, kennal Serigne Touba.
وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا.
98.4, foofu rek la gaañi.
Touba, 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 Touba li saxsin bi qad kaana mu'tasima.
Ba tey bokk na ci dénkaane ko tedd ki di borom Touba Njaareem, bàyyi Cheikh Saalihu Mbàkke borom jurul. Sëriñ Touba nee na ku bëgg dib sang da ngay nangoo nekk ab jaam, ku bëgg dib sëriñ da ngay nangoo nekk ab taalibe. Loo yor te attan koo joxe ngir Yàlla, foo gestu gis ku la ko attana jox ngir Yàlla. Loo yor te attanoo koo joxe ngir Yàlla, boo doon wër addina ba mu daj kàpp doo gis ku la ko nangoo jox ngir Yàlla. Képp ku ne ku ma topp ma dem, ku ma toppul ma dem, foo gestu gis mbooloo ci sa ginnaaw. Ba tey bokk na ci dénkaane ko tedd ki di borom Touba Njaareem, kenn ci ay taalibeem di Sëriñ Malick Basin Si radiyallahu anhu dafa wax ne sama doom ju jigéen jaayut la tudd, ngir lépp loo jaay saay-saay dana ko jënd, taluwaay jënd def ko na ko neex. Ñu ne ko waaw, nooy def sa doom? Mu ne dama koy dénkaane. Dénkaane ci kaw sart war a ànd, mën a yor, bëggante. Ba tey lu jëm ci fànn googu, Sëriñ ma bànj xoja bàlle bokk ci taalibe yi ko tedd ki di borom Touba Njaareem, yaakaaroon bàyyib Cheikh Saliou Mbàkke, dafa wax ne ko tedd ki di borom Touba Njaareem nee na su fekkee gis ngeen ku mat a denc mbaa ku war a dem kër, ngeen bëgg leen a boole, lu ngeen gaawtu gaawtu na ñetti sart yi daje ci ñoom, mooy sama ndigal. Ku ko def taseeg la la neex, ku ko deful nag taseeg la la naqari. Ñetti sart yi mooy ku ko def sëy ba dana ànd, ba ci njëkk muy nawlonte, ñaareel ba muy bëggante, ñetteel ba góor gën a tane jigéen ga. Sëriñ bi wax ne bu ngeen yàkkamtee ba bàyyi ci sama sart yi benn, dana indi jëwante, jëwante dana naqaral lool ab ànd. Ba mu ko waxee ba noppi nee mu ne tekk ab diir, daa di ne bu ngeen demoon nag ba dajale ñetti sart yi jafe, nga xam ne ñaar rekk ngeen ciy bëgg am ba ngeen cey ñàkk, bu mu doon mukk góor ga tane jigéen ga, booba moo ci gën di farata, ndax addinaa ngi mel ni néeg bu ñu taalul ab làmp. Jigéen mel ne silmaxa, maxana ak gumba, soo ko joxee góor gu ko tanewul dangaa mel ne ku boole ñaari gumba ci lëndëm, dañuy làmbatu rek, dara lu leer du fa am. Mooy waral sëy yi nga xam ne dafay jur ay jafe-jafe ak i coow ak i jàppante waxtu nekk saa su nekk. Ku tedd ki di borom Touba Njaareem nee na booba moo ci gën a tëlee mën a des ginnaaw, faaw nag góor ga na tane jigéen ga. Ba tey bokk na ci dénkaane ku tedd ki di borom Touba Njaareem, waxi Sëriñ Touba ci muñ jàpp ci Yàlla. Alxuraan nee na innama yuwaffa saabiroona ajrahum bi xayri hisaab. Cheikh Sidi Mokhtar mas nay laaj ku tedd ki di borom Touba Njaareem nattuy géej gi. Sëriñ bi woon ko ab léget bu nekk ci yaramam, ne ko lii lu mel ne ay sànqaleñ ñoo ko samoon di ko mat ba àgg ci yax ba, ba yax bi di feeñ. Cheikh Sidi Mokhtar tàmbali di mettelu ko tedd ki di borom Touba Njaareem ne ko loolu kay jàll na, fi mu ne ci jamonoy sant Yàlla rek la ñu nekk. Ba tey bokk na ci dénkaane ko tedd ki di borom Touba Njaareem, bàyyi Cheikh Saliou Mbàkke borom jurul, waxi sëriñ bi ci sant fattaqullaha la'allakum taskuruna, alxuraan a ko wax. Am na ko Sëriñ Touba masa wax, defaloo sa boroom lu gën sant ko. Ba tey bokk na ci dénkaane ko tedd ki di borom Touba Njaareem, waxi sëriñ bi ci 40 lixlaas yi ñuy jàngal ko faatu. Alxuraan nee na rabbana xfir lana wa li ixwanina allazina sabaxuuna bil imaani. Ku tedd ki di borom Touba Njaareem nee na ko am ko faatu te dib jullit nga jàngal ko fatiha ak 40 lixlaas di xul wallahu ahad ba mu jeex tàkk, mel na ne teew nga fa donte teewoo fa. Ba tey bokk na ci dénkaane ku tedd ki di borom Touba Njaareem, waxi sëriñ bi ci baaw naan fabtaxu indallahi risqa. Mas naa am nawet boo xam ne 2 at wala benn at la ca ku tedd ki di borom Touba Njaareem teg daal di làqu ñibbisi ci dëkk bu tedd bi le di Touba Mbàkke. Aw maral wu metti dafa dajoon kàpp réew mi le di Sénégal, ñëpp andi seeni yëf jal ko ci péncum Njaareem, ci buntu kër ku tedd ki di borom Touba Njaareem ak sax ci biir kër gi. Bañ fa amee 3 wala 4 fan, ñu ñëw ci ku tedd ki di borom Touba Njaareem ne ko dëkk bi day Mbàkke fees na dell ak i bànjar. Bànjar nag mooy ay bagaas. Ku tedd ki di borom Touba Njaareem nee na ana lu xew? Ñu ne ko réew mépp la, waaye nag xamaguñu dëgg-dëgg li xew ba tax ñu indi seeni bagaas jal ko ci pénc mi ak ci biir kër gi. Ku tedd ki daal ne baax na. Bi sëriñ bi julli ju tisbaar romb fa bagaas ya ak nit ña, ba mu dëppee dajale leen ne leen waaw lii lu mu doon? Ñu ne ko Mbàkke dañuy baaw naan. Sëriñ Tuubaa ne bismillaahi, ana loolu lu mu doon? Ñu ne ko dañuy ñaan si am ndox, addina sépp a maral, te yow dong nag Mbàkke lañ ci yaakaar, taalibe yi itam dañoo yaakaarul lu dul mbay mi, te yow loo ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu nangu ko. Kon nag Mbàkke ñaanal ndox mi daal di wàcc. Wax seen wax ju gudd ci gàttal ba noppi, sëriñ bi daal di jóg taxaw daal ne loolu day dëgg la, lu ma ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu daal di koy nangu, waaye nag xam naa la ma war a ñaan Yàlla du yéen a ma koy wax. Damaa bëgg a waxtaan ak yéen ci mbirum taw boobu. Dama leen a bëgg a wax xamal leen ñetti yëf cim nawet. Yàlla mii mën naa dëkkee ab taw te dara du ñor, loolu yi na ngeen ko bàyyi xel bu baax. Mën naa taw tuuti itam te dara du jeexati, loolu itam na ngeen ko bàyyi xel bu baax. Mën na fee jële ab nawet faaw andi fi lu gën ci yéen ab nawet. Waaye dama bëgg ngeen yëg ne yéen ñoo Ñi yéenay def lu leen Yàlla digalul, waaye ndox mi du def lu ko Yàlla digalut. Kooku yor ndox mi du yebal ndox mi mukk te Yàlla néewu ko yebala ndox mi. Yàlla nag da leen a digal, tere leen, sax leen ci li leen Yàlla digal, tawattu ay tereem bu baax. Na mujj tey nag ngeen ñëw fi di ma ñaan loo am ndox, bu ma ko gisati. Nekk leen ci li leen Yàlla digal te bàyyi li mu leen tere. Li feek saxu leen ci ndigali suñu Borom subhaanahu wa taala yi, bàyyi ay tereem, da ngeen sonn, sonal ñi ngeen àndal, te li ngeen bëgg du ngeen ko am. Ay ci jóg leen dem te jaamu ji Yàlla. Ba tey bokk na ci dénkaane ko tedd ki di borom Tuubaa Njaareem, bàyyi Seex Saalihu Mbàkke borom njurul, mas naa wax Sëriñ Amsatu Jaxate: dama ànd ak yéen jëm ci dëkk bu sori, te ku ma ci wutal ay dàll bu àggee ci ker gu sedd rek toog fa. Ba tey bokk na ci dénkaane ko tedd ki di borom Tuubaa Njaareem, mas naa wax ne: waaw yéen, loolu yi ñu naan dugub, ndax xam ngeen luy mbokkam? Ñu ne dann daa di kanaf kanafal. Kanaf kanafal nag mooy wax lu leerul. Maxanaa kii la wax bëggoo koo tontu déedéet, waaye bëgg nga koo xamal ne ko lii nga wax xawma ko, te say teggin mayu la nga naan ko déedéet, nga fexe rek ba mu xam ne xamoo ko. Loolu mooy kanaf kanafal, mooy wax ju leerul. Ku tedd ki di borom Tuubaa Njaareem daan ne cox rek kay mbokkam, waaye nag ñàkk gaa déggoo moo tax ñu tàggale leen, dem wuti fee mbépp, wuti fee ndawal, boole leen te bokk ñu Aadama ak Awa. Ak mbokk Yàllaa koy def, waaye ak déggoo mooy dëgg, ndax ci lees di mën a ànde. Ba tey bokk na ci dénkaane ko tedd ki di borom Tuubaa Njaareem, Sëriñ Yuusufa Lo nee na mas naa ñëw ci ku tedd ki di borom Tuubaa Njaareem, fekk Sëriñ ma jëmbu Silla toog ci wetu ko tedd ki di borom Tuubaa Njaareem. Nee na dégg naa ci waxtaan wa sëriñ bi di waxtaan ne seenu leen sàcc boobu sàcc ci biiru marché ñu koy dàq, wóor na ko ne du raw ndax ña koy dàq bëri, waaye péex samay am ci diggante bi ba ñu koy jàppaat rek xeebu ko, te bu ko kenn xeebal nag. Ñépp maase di ree, sëriñ bi itam di ree fi suuf. Loolu yi mag ña ree woon, sëriñ bi ree ko, moo taxit ñu nit ñu barkeelu ci ree gi. Ba tey bokk na ci dénkaane ko tedd ki di borom Tuubaa Njaareem, bàyyi Seex Saalihu Mbàkke, bokk na ci ay dénkaaneem ci ay waxam: lubbi mun na wiru bi noori wax yi waxaadali xayra xoloomil muhi. Ko tedd ki di borom Tuubaa Njaareem nee na bu ma kenn sosalati, bu ma kenn waxalati lu ma waxul. Ba tey bokk na ci dénkaane ko tedd ki di borom Tuubaa Njaareem, Sëriñ Tuubaa nee na samay wax ku ci noppee xam dara yemal foofa, boo ca yokk dara, ndax képp ku ñu nettali samay wax nga di ko sikk sàkk, ca ka ko wax la yokk na ca baa mu wàññi ca, waaye samay wax duñ ko wax kenn mu di ko sikk sàkk, donte ab yéefar la. Koo xam ne nag Omar Mbàkke mii fekke ne samay wax ak moom lu ko ci lënt na dem laaj ko ko. Li ma leen di bañal mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa am ñu ko jege woon ci mbokk lool ba noppi di ko sosal, bañ faatoo lañ tàbbi sawara. Ba tey bokk na ci dénkaane ko tedd ki di borom Tuubaa Njaareem, waxi sëriñ bi ci ñi ñuy tudde ay mbokkam, maxanaa ñi sant Mbàkke te di mbokkam, wala ñi sant Buso te di mbokkam, ñi sant Ñang te di mbokkam, wala ñi sant yeneen sant te di mbokki ku tedd ki di borom Tuubaa Njaareem, ci mbokkuk ndey wala ci baay, ci mbokkuk deret wala ci mbokkuk askan. Cheikh Ahmadou Fadiama Ñang mas naa wax ak ku tedd ki di borom Tuubaa Njaareem ne ko: Mbàkke, dama bëgg a waxtaan ak yow. Sëriñ Tuubaa ne ko: waaw kay. Sëriñ Ahmadou Fadiama Ñang ne ko: yii ma lay bëgg a wax na nga ko déglu te it na nga ko def. Sëriñ bi ne ko: Muhammad, yooyu yu mu doon?
وهو المنى، هو المنى